Jàmbaar yi, jóg leen fal askan wi war na. Jigéen ñi, ñëw leen jël ndam li jot na. Xale yi, jóg leen ñu ànd defar Sénégal.
Salaamaaleykum askanu Sénégal yëpp, maa ngi leen di nuyu. Man la seen mbokk Monique Badiane, nekk fii tey ci Sébikotane, nekkal fii Jëf Jël Takku Liggéey Sénégal, monsieur le maire Maguette Wade ak Talla Sylla ak vraiment une partie de la population de Sébikotane. Tey nag dañu ñëwoon ne dañuy wane caabi ji. Caabi ji mooy li nga xam ne dafa war a ubbi bunt yëpp ci jubal Sénégal. Léegi nag ngeen may ñu seen carte au soir des élections du 17 novembre. Jërëjëf.
Boo ñaxee jariñu, daan doole jariñu, jàngan bi jariñu, borom xam-xam bi jariñu, yërmande yaatu di njariñ. Mbokki Dugar, tey jii maa ngi leen di nuyu, ñëwaat fi nag ci turu Jëf Jël Takku Liggéey Sénégal. Waaye xam ngeen ni neguma ba campagne électorale am ma di fi ñëw, ndax fii dañu fi denc samay maam, nu koy bokk ak yéen 28 safar bu jot. Waaye li tax ma ñëw taamu fii am lu ma fi waxtaanee, da ngeen fi amoon ay jafe-jafe ci wàllu suuf, te jafe-jafe suuf yaatu lool ci réewum Sénégal, te ñu jàpp ne buñ ko tegee ci yoon, réew mi yaatu na, réew mi bëri na barab yu nga xam ne bu leen nguur jàppalee di ngeen ci mën a am kenn ku nekk foo xam ne da nga fa mën a suturloo yow ak sa njaboot. Su ma ko waxee nag dañ ko war a mën a gëm, ndax nekk naa meeru Thiès 7 ans 7 mois, aw ma fa mètre carré, sama soxna amu ko fa, sama wayjur amu ko fa, sama doom amu ko fa, sama rakk amu ko fa. Ndax dama jàpp ne buñ la séddale loo, yow yaay séddale, mooy sa cër. Kon ñun ñi di doxalee noonu, képp koo xam ne yaa ngi jub di wax jub ak jubal ak jubanti, boo doxalee nañ daan doxalee ñun, teg ko ci dëgg ak yoon, kon réewum Sénégal mënu lu dul mel ni sénégalais yi bëgg. May sàkku ci yéen nag ngeen voteel Jëf Jël Takku Liggéey Sénégal. Les Sénégalais ne suivront que pour des choses précises et palpables. Ils veulent manger mieux, se vêtir mieux, se loger mieux, se soigner mieux et s'instruire davantage. Yokku ba yëg.
Falaaskan wee di faj nañu jaral ndox ri faj.